Xasaayid yi Abdourahmane Cissé Darou Manaan suba la ñaan waa juróom yi ba Darou Manaan moo ko si Mbàkke Deba Sarr ñoo takkaloo, nañ ko bàyyi xel suba suba ci gaaw bi rek incha allahu taala. Boo ko defee sëñ Moustapha Dieye si ndiidi ca bëbëri ay tene la incha allahu taala, moom itam nan ko bàyyi xel bu baax. Sëñ Xaadim alxuraan, sëñ Xaadim lu alxuraan, weeru gàmmu àllarba jot ca jëkk incha allahu taala. Cheikh Sili ca Turendu la gaaw suba bi bu del see ba del siwaat moom itam incha allah ca Turendu la, nan koy bàyyi xel ca di ko fàttalee ca def ci ñu yitte ngir jëmee borom Tuubaa. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi jàpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa ma tawfiqi illa billah.
Amiin, barke moom daal. Kon nag ñu ngi woon fii ci ngont Sindiidi bi, ngont way dawlu yi ànd koog jëwriñ ñëpp, macha allah, jëwriñ ñëpp ànd koog ñoom fii ci bërëb Sëriñ Saliou Mbacke bi. Kon nag mbokk yi, ni ngi noonu, samedi bii di ñëw muy suba samedi mooy kër Cheikh Abdou Rahman Cissé, altine mooy kër Cheikh Moustapha Dieye, incha allah ñu waajal ko incha allah ñun ñëpp nañu gaalu borom taal gi bëgg nañ ko faa jàng ak mboolem xas de rek incha allah. Kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal, di wax suñu borom dafa tawfeex ci liggéey bi ñu liggéey sant ci xas de ak alxuraan ak lépp lu baax ci dëkk bu tedd bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.